وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان، شهر رمضان. شكرت ربي بنعم الباري، كل له دار بلا إدبار. سكرت ربي بنعم الباري، كل له دار بلا إدبار. هداني الله مع الأشكار، بلا معاداة ولا إنكار. رضيت عن رب الورى القهار، وكان لي في الليل والنهار ربي رب العرش في الإجعار، وعكسه قطعا بلا انتهار. مدعته في سر والجهار، بمخجل البحور والأنهار. ضيافة الإله والمختار، لي توجهت بلا استتار. الحمد لله على الأسرار، سا توبة له بلا إصرار. ناجيته قبل بلا إدبار، في سر والعلن نعم الباري. واليت ربي بلا إدبار، في سر والعلن نعم الباري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, ñu leen di ziar, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, di leen ndokkeel ci bis yu mujj yi, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne ñu ngi waaj xiit. Di sant bu baax suñu imaam, imaam Cheikh Mouhamed Niass, fii ci jumaay Nasir Xilaax ci Almadi. Waaw, di sant bu baax, di leen delloo ndokkeel. Yoon nag ñu bëggoon def ay laaj yu gàtt rek ci ngir gën a leeral ci mbirum zakatul fitri, muy mudum koor. Comme mudum koor moom ñu bëri dañ ci am werante. Am na boroom xam-xam yu naan mën nga koo génne ci début koor bi, maanaam buy tàmbali. Am ñoo xam ne mën nga bu desee 3 fan, ñi ne 2 fan, ñii ne fajar gi. Yooyu nag comme dafa am ay wuute te wuute te mu gëneel, waaye ñu ngëneel nekk am na lu ci gën a kawe. Loolu laaj rek imaam, ci ñetti wuute yooyu, ban la ci jullit bi gën a war a gën a mën a téye pour ci jëfam?
Imaam Mohamed, mu lay nuyu bu baax a baax. Yaay da ngay sunu sëriñ bu baax, tabarakallahu, di nit ku baax, dëgg Yàlla, borom bu nekk borom xam-xam nag, day yoon lis sag bu rëy rëy ci lislaam bi, waaye tamit nag borom xam-xam bu mag, waaye di jàmbaar, waaye tamit di nit ku baax, tabarakallahu. Ñi laaj rek, ñi bëgg a laaj daal mooy juyoo yi nga xam ni mooy am ci bis yi Korite yi. Te it wax dëgg Yàlla, lépp lislaam bi ñun benn lañ. Lislaam bi Yàlla rek la ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun ñëpp ñoo bokk lislaam bi, waaye liñ ciy laaj rek mooy juyoo yi ci am, ñii di wari fii, ñii di wari fii. Loolu daal moom lañ ciy laaj, suñu xalaat rek ci laaj.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay siyaare, sëriñ imaam Mouhamed Niass, Naasiril Xaq bil Xaq. Ñun ñu question yi ñu laaj dafa doon loo xam ne ginnaaw lislaam bi lépp benn la, ñoo bokk penku bi, bokk kaamil bi. Yow nga doon ponk bu mag ci fii nga nekk ci Sénégal, di imaam bu mag, ñëpp ràññee la, ngay dundal alxuraan fii, di dundal alxuraan, di dundal guddi yi nga xam suñu borom da ko fonk, yëpp nga koy dundal. Ñun loolu seere lañ ci. Nga doon koo xam ne ñuy laaj nag wuute yi am ci ñii korite, ñii korite, te am mag ñoo xam ne doy ñu sëkk.
Te jéggaani wuñ dara benn réew, suñ mag ñëpp dajale nañ ñu lépp indil ñu ko Sénégal. Sénégal am lu jafe, ay mag ñu maanu, ñu ragal Yàlla. Ñooñu day ñu sëkk buñ tànnee dara, jàpp naa ne ko ñëpp dañ leen si war a fekk si. Waaye imaam nag, yow la ñuy bàyyee loolu nga leeral ñu lu tax ñàkk fekk si gi ak fekk si. Ñu ngi rafetlu sa taxawaay nag ci gox bii ci Sénégal, ci àdduna bi gii di Sénégal. Naasiril xaq bil xaq wuute wut ak ñu toftale ci minal xaqi jaa al xaq. Bil xaq fi seen bi xaqin mubiin laa yuxaadiru bi sët. Ku ne xam ne sa naasiril xaq bil xaq gi mooy dëgg. Ci dëgg lañ la xam, ci dëgg nga nekk. Kon nag ñu ngi lay jox kàddu gi nga leeral ñu ci mbokki taalibe yi ak ñëpp, képp kuy fu nekk nit nekk ci àdduna bi, jàkkaarloo nga leeral ko lu wér, ndax gëm nañu ñun di nga teg ci suñu loxo lu wér loo xam ne ñëpp ciy mën a jariñ. Ndax yow mii mag ñooñu ñoo la teg fii nga nekk, ndax ñoom ko topp, wuute woon ñoom dara. Kon nag ñu jébbal la kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata ash-shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tifi bi nazratin ta'ti lana bi dhafari. Wa ba'd. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziyaara, ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan jaaree ko ci Nassirou TV ci Ngor Almadies, ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna bi yëpp. Di ndokkeel invité yu baax yi nga xam ne ñëw nañ tey fii ci markaz Nasir al Haq bil Haq, jógee ba Touba, ñëw julleeg man tàkkusaan, ñu ziyaarante te Yàlla rek tax, ñu indi fi ay question. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yombalal ñu, ñu mën a tontu question yooyu comme seen jot ñu ngi rafetee ci ñun, yal na Yàlla dëggal ko.
Amiin, amiin.
Maa ngi ziyaara Sénégal yëpp, maa ngi ziyaara Afrique yëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Sidi Abdallah, laaj bi mu laaj tontu woon nañ ko bu yàggul, mi ngi ci Nassirou TV. Mu ne zakatul fitri dafa nekk loo xam ne lu war la, ku nekk yaa koy génne sa bopp, wala ki nga xam ne dundam yow la war. Ñu xayma ko ci li ëpp ci li nga xam ne moom la waa dëkk bi di dundee: ceeb wala mboq wala dugub wala tàndarma wala zabib. Boroom xam-xam yi mujj wax ne mën nañ ko génne xaalis, personne bu ne muy toll ci 1000 francs, parce que xaalis rek moo mën lépp. Ñu ne mënuñ koo joxe te dugguñ ci weeru koor. Waxtu wi ñu ko autorisé mooy bu desee 2 fan. Waxtu wi gën mooy bu fajar gi xaree ba jant bi fenk. Am ñu ne mën nga ko génne ci weer bi yëpp. Kuñ koy jox, pauvre lañ koy jox, wa yu'ta al faqir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: shahru ramadan muallaqun bayna samaai wal ard wala yanzilu illa bi zakatil fitr. Yool bi nit war a am ci weeru koor dañ koy suspendre, duñ ko ko jox mukk lu may dafa génnee zakatul fitri. Kon zakatul fitri mooy ticket bi nga xam ne moom ngay ñëw jëlee sa bénéfice. Yàlla wax ci Alquran ne: qad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla. Kon loolu moom mooy tontu bi nga xam ne moom moo jëm ci Abdoulaye.
Macha Allah.
Amaa suñ mbokk yi nag, liñ laaj ci weer wi nga xam ne ñi ne feeñ, ñi ne feeñu. Yàlla dafa wax ci Alquran: yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Su suñu imaam yi fii ci Sénégal xam nañ leen. Man de xawma imaam bu gën a mag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Waxuma la Sénégal, waaye ko Afrique yëpp nangul. Xawma man ilimaan bu gën a mag Cheikh Amadou Bamba, xawma ko man. Xanaa bu ngeen ko xamee ngeen wax. Aussi xawma man ilimaan bu gën a mag Mame Hadj Malick ca Tiwaawan, xawma ko. Aussi xawma ilimaan bu gën a mag Imaamu Laay fii ci Almadi. Ñooñu ñuy suñu imaam. Ba pare gouvernement Sénégal julliwuñ, sa président julliwuñ, ay ima yu mag yi julliwuñ. Kon ma yaakaar ne ci xel ak ci respect ànd ak mbooloo mi moo gën. Ndax ñaari xissa dafa ne ci Alquran, ñaari histoire. Histoire bu njëkk bi, kenn ki Yàlla di wax ak moom dafa wax ne: satajiduni insha Allahu sabira.
Da nga ma fekk yow Yàlla man may mën a muñ. Waaye fin ba daf ne ko innaka lan tastati'a ma'iya sabran, parce que moom kenn moo dem. Dafa utiliser mot boo xam ne moo pour kenn nit kese la. Keneen ki bi Yàlla di wax moom dafa utiliser mot bi nga xam ne mbooloo la. Satajiduni insha Allah mina sabirin. Kooku Yàlla dimbale ko mu mën a muñ parce que dafa dugg ci boole mbooloo mbooloo. Kon defandoor ci islam dafa am solo, sinon ñu jullee suñ kër yi. Pourquoi ñu ne julli dem leen ci jumaa yi? Kon nag nit ñi nañ bàyyi xel fi ñu bokk. Sénégal nag li ma ci jaaxal mooy dafa am ñu juddu tey bëgg emoo ñu juddu woon ay weer ci gannaaw, fekk mënuñu am, mënuñu am. Ku liggéey 100 at, tabax ay dëkk, bàyyi ay muqaddam, kooku mën nit mënta juddu barki dem rek em ak yow. Dëgg la nag, ixtilaafu ummati rahma, waaye nag mbooloo mi ñoo ëpp doole. Kon nit ñi nañ fexe di tënku ci li état Sénégal di wax, bu dul dara sax ñu sagal suñu état. Sénégal yëpp ñu jullee ndoor moo gën Sénégal ñii julli na ñii julleewul. Alquran dafa wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu. Laïcité nag, laïcité xaw ma lañ koy wax, dëgg la, ñu nangu nañ ko ñoom, mais fexe ba aar li fi mag ñi bàyyi woon lu baax la. Ñu ngi gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu. Suba la ñuy julli incha Allah, ci samedi bi mooy première ci weeru Shawwal ci ñun. Moom la ñuy julli incha Allah. Kontaan nañ ci teew bi ngeen teew. Maa ngi ndokkeel Sénégal yëpp, maa ngi ndokkeel àdduna bi yëpp, maa ngi woote jàmm ci réew mi. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Nañ góorgóorlu ñu nekk benn équipe bii baax na. Damaa bëgg état boo xam ne borom xam-xam yëpp dañ ci dugg, ñu defar réew mi. Damaa bëgg réew moo xam ne borom xam-xam yëpp dañ ci dugg, ñu nekk benn. Réew mi am na ay borom xam-xam. Aussi ñu ngi ñaanal, ñu ngi soutenir suñu xarit, suñu soppee, président de la République Macky Sall, ancien président, ci lii nga xam ne ñu ngi ko yóotu ci ONU, Yàlla Yàlla jox ko ko.
Amiin, amiin.
Ndax bu ko ko joxee, sagi Sénégal, sagi Sénégal la, sagi Afrique la. Kon ñu ngi koy wax ne ko ñun fii ci Naasiril Xaq bil Xaqi, ci sama responsable imam Mouhamed Niass, maa ngi koy ñaanal man ak samay taalibe yëpp ak képp koo xam ne mi ngi ànd ak man, Yàlla may ko ndam, may ko tawfiix. Te am nañ yaakaar ne Yàlla dana ko ko jox. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla defal ko ndam, Yàlla Yàlla defal ko tawfiix. Nekk naa ñun ba dem nekkin bu rafet. Wax dëgg Yàlla, dara yàqu. Teraangaam yàgg naa ñëw fii ci ñun. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Parce que ndamal doomi Sénégal, fu mu siggee Sénégal siggi, te yàgg naa siggil Sénégal, Yàlla Yàlla sagal. Maa ngi ñaanal aussi ñi fi nekk nii, Yàlla Yàlla may leen ndam.
Amiin.
Mission bi ñu leen dénk nii, Yàlla nañ ko attan, Yàlla bu mu diis si ñoom. Lépp luñ ci soxla ci wàllu santé, lépp luñ ci soxla. Salaamaaleykum. Allo. Waaw imam, yaa ngi direct ci Nassirou TV. Ñu ngi doon waxtaan léegi ci affaire weer wi. Waaw, sa mbokk yi ñoo ma seet si woon di ma laaj ci wàllu ute weer wi, di tax ñu julli tey, ñu julli suba. Donc ñëpp a ngi lay déglu. Bismillah, imam Sall ci Touba. Waaw, bismillah, yaa ngi directement ci plateau bi.
Bu baax a baax, yaa imam. Di la ziare ci Ramadan bi. Di wax ne déwénati ne xam naa ni comme tey lañ koy jeexal. Di rafetlu it bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Ramadan bi boobu ba léegi yaa ngi koy def.
Alhamdulillah.
Muy liggéey bu am solo ci jaam ñi. Ak taxaw bi nga taxaw askan wi ci weeru koor wi yëpp, yal na Yàlla fay la.
Amiin, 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 Sall.
Waaw, bu dee ci di rafetlu it waxtu plateau bi ak télévision bi tam.
Alhamdulilah, Abdoulaye mu ngi fi.
Waaw, Abdullah.
Imam, maa ngi lay ziar, imam Sall, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg, ñëpp a ngi lay dégg, ala la waaw.
Waaw, di rafetlu bu baax plateau bi. Mu nekk plateau islam ak diine. Defe naa da ngeen waxtaan ci ixtilaafaat yi am ci Korité bi.
Ci Korité bi, waaw, ci la nekk nii.
Waaw, waaye xam nga dañuy wax ne Alxuraan wala yazaaluuna muxtalifiin. Nit ñi muy ñàkk ñuy wuute ci lu bari. Bu dee ci Sénégal mënoon nañ cee bañ a wuute ndax ñu bari, comme ni nga ko waxee, le 19 lañ wooroon. Démb séntu nañu weer wi, li ëpp ci réew mi nag xool nañ ko démb mais gisuñu ko. Ci biir réew mi yëpp fii, ba tax na li ëpp ci réew mi itam ne 30 jours la ñuy woor.
Ci lu wér.
War a muy ko wori suba di samedi. Ah, wuute boobu nag, Yonent bi alayhi salaam waxoon na ne wuute xeet bi itam yërmande la, waaye buñ ko organisé woon, yaa imaam, ci biir Sénégal, wuute mën naa bañ a am. Mën nañuy woorandoo, mën nañuy woorandoo.
Ci lu wér.
Taxawal ay commission yu bare bare.
Ñoo xam ne dañoo jàng, xam lan mooy alquran, xam lan mooy sariyatul islam yi fii ci biir réew Ñu naw leen ci islam, naw leen ci diine, xam ne ñii ay borom xam-xam lañ.
Dëgg la. Ci lu wér.
Bu ñu créé woon commission boo xam ne lu gàtt gàtt 50 ba 100 personnes dañ cay ne. 100 personnes yooyu ñu amal ay assises yoo xamante ni bii mboolem ñi woote islam diine ci réew mi dañ cay nekk. Ñu tëju séminaire une semaine, buñ ca génnee tànn 100 personnes yoo xamante ni bii ñooy nekk représentant yi ci biir réew mi. Ñu ne bu weeru koor jotatee, région bu nekk, 45, 14 régions yi ak 45 département yi, fu ci nekk commission ne fa. Ñu séntu weer wi, bu ñu dajaloo waxtaan tënk. Su boobaa danañ am benn woor di woorandoo di woorandoo. Waaye bu lii amut, ku mu neex ni gis naa weer wi wala nga ne gisuma ko, créer sa commission. Gis nga ay commission croissant lunaire am na, mais taxul nit ñi déglu leen. Ndax yaay maam nga bàyyi xel ci ne fii Sénégal dafa am ay commission yoo xam ne ña ko jiite du ñu ay nit diine. Maanaam ay fonctionnaire ñooy daje, créer seen benn collectif.
Ci biir réew mi.
Ne ñun, ah waaw, ay fonctionnaires yu retraité ñoo fi ñu commission croissant lunaire bii nekk Sénégal nii. Ña ko jiite duñu, ña ko yoree duñu ay ulama. Waaw, duñu ay ulama, maanaam ñu liggéey ci état la ba retraité, wëlbatiku toog fa. Xam nga ki fa nekkoon, muy Yàlla Yàlla xaaral ko àjjana, muy Alaaji Moustapha Guèye, xamoon nga ko. Moom moo jiite woon Ligue des imams et oulémas du Sénégal.
Dëgg la.
Moom nag ba mu fa jógee ak tey, maanaam ay ulama yu tax ñuy wax ñoo xam ne dañoo xam alquran, xam tafsir, xam siira, xam yonent bi, nekku fa. Léegi te ba mu fa nekkee sax doon na sooxe. Ku mel ni Moussa Diagne Thiam nekkoon na fi doon def ay jéego. Di def
Macha Allah, Yàlla Yàlla yàgg na borom xam-xam bu mag.
Bu mag.
Maa ngi nuyu foofu doomam Ibrahima Thiam.
Waaw.
Nekk macha Allah, moom it borom xam-xam bu mag.
Ak doomam Zahra Iyane Thiam.
Ak Zahra Iyane Thiam. Cheikh Ibrahima man laa gën a miin, Cheikh Ibrahima laa gën a xam man.
Waaw.
Waaw, man moom laa gën a xam ci xam-xamam ak ci dalam ak ci respect.
Waaw.
Waaw, tey rek yónnee na ma message di ma wax ne ma Eid Mubarak, macha Allah, ku am yar, ku am teggin.
Ndeysaan.
Nit ku bëgg réew mi, nit ku am xam-xam.
Ndeysaan.
Nit ku baax, nit ku doonu papam ci tabe ak ci lépp.
Wallahi.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci biir plateau bi, moom Cheikh Ibrahima Thiam, li mu bëgg Yàlla Yàlla defal ko ko. Te papaam Yàlla yàgg, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Waaw, bismillah, Imam Sall, continue.
Moussa moomu danaan dem Medina Baye di gisee xalifa bi, di dem Tiwaawoon di gisee xalifa bi, di dem Touba, di dem fépp ci
Macha Allah, borom itte la woon.
Waaw, mais ba mu fa jógee ak tey amaatul ku am taxawaay boobu.
Macha Allah.
Li Sénégal mënoo fee woote lu jëm ci ak imam wala l'islam wala diine wala commission croissant lunaire ba pare te yow alxuraan ak sunna ak yonent bi jàngoo ko, xamoo ko.
Mais am na ñu julli tey, am na ñu julli tey wala am na ñu julliwul?
Waaw, wax nañ ma am na ñu julli.
Ñeneen ñoom ñoo julli tey.
Waaw, biir Dakar am na ñu fa julli.
Ñeneen ñoom ñoo julli.
Waaye xam nga Sénégal moom ay quelques associations islamiques rek, waaye bu ñii moom jullee guñ, muy yoonu murid, yoo tarixatu tijaaniya ak Medina Baye ak ñeneen ñi nekk ci biir réew mi tey ànd ak ñoom, ñii moom démb.
Waxal ne qaala lazina galabu ala amrihim, ñu not ñi rek. Ñu dominé, waxal ñu dominé rek, majorité bi rek. Ak boole ci état Sénégal tamit, waaw, ñu dominé, qaala lazina galabu ala amrihim rek. Da ngay wax ne ahlul xalli wal aqdi, ñi nga xam ne ñooy nas di nocci, julleeguñu rek ngay wax.
Waaw, ñi ngànk diine.
Waaw, te réew mu nekk rek am na ñoo xam ne alfiya daaliya dafa wax ne wannaasu alfu minhum ka waaxidin wa waaxid minhum ka alfin amru ana. Nee na am na kenn nit koo xam ne day taxaw taxawaay junne, waaye am na junne boo xam ne taxawaay kenn la ñuy taxawee. Xam nga qualité nit, xam nga islam, xam nga alquran bu ne almalawu, lim ci namu mooy mbooloo mi ak sang ya ak ñi nga xam ne dañuy nas yu nocci. Waaye bu ne jamaa moom mën naa ne ay nit, mën naa ne mbooloo mu nekk rek, mbooloo mu am solo. Waaye bu ne malawu rek, xam nga ne ponkale la ci nam. Kon mbooloo yi duñ benn. Léegi nag day wax ne mbooloo mi am solo ci Sénégal daal julliwuñ tey. Loolu laa bëgg dégg. Waaw, bismillah, imam Sall.
Waaw, mbooloo mi am solo ci Sénégal.
Julliwuñ tey, waaw.
Julliwuñu tey.
Majorité bi, waaw. Suñ président ci Bassirou Diomaye Faye, yaakaar naa julliwul tey. Ñu ngi koy xaar suba. Moom ban jumaa lay jullee?
Moom nag.
Grande mosquée.
Ah, grande mosquée Dakar, macha Allah.
Bi mu ñëwee, li fi ñi jiitu woon daan def moom la continuer.
Macha Allah, lu rafet na, ku am yar la.
Léegi nag imam, pour tëj, pour wan la ne Wàllum weer wii ci Sénégal dañ cee war a toog ñu waxtaanaat ci.
Waaw.
Comme ni ma la ko waxee nii rek, def ay assises, tànn ay borom yi xam-xam, bañ a jël comme réew mi. Comme ku liggéey ba retraité.
Macha Allah. Macha Allah.
Soo nekkoon diine ne imam nga wala créé sa collectif di dox ci diine.
Macha Allah. Waaw, dinañ jël émission spécialement nga ñëw pour ñu leeral loolu, incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf.
Waaw, kontaan nañu bu baax Sall, jërëjëf.
Jërëjëf yaa imam, jërëjëf.
Sa xam-xam rafet na, yow tamit kuñ xam ci diine ji nga, jàmbaar nga. Jërëjëf, jërëjëf. D'accord, kon gis nga soppe yi dañuy toog toujours di xool, di dugg ci Nassirou TV, di joxe seeni xalaat. Moom it Yàlla ko Yàlla fay. Kon rek li ñu doon wax mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yàlla nañu Yàlla may déggoo ak juboo ak nekk benn, ndax ñii liñ oote mooy jub, jubal, jubanti, te loolu mooy jàmm, mooy déggoo, mooy ànd, mooy nekk benn. Yàlla nañu ko Yàlla may. Yàlla nañu Yàlla mosu ci seytaan rajim di jaay Rasulullah. Suñu xulafaaw yi, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Ñaame diini, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Maa ngi ndokkeel ilimaan yi, maa ngi ndokkeel ustaas yi, maa ngi ndokkeel ñëpp, di ñaanal al dawlatu Jazair, Yàlla dafa jàmm, Algérie. Maa ngi leen ñaanal Yàlla, maa ngi ñaanal waa Gambia, maa ngi ñaanal waa Mauritanie, maa ngi ñaanal waa Égypte, maa ngi ñaanal waa Saoudia, maa ngi ñaanal Europe ak Asie, ñëpp Yàlla may leen jàmm di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon fii la ñuy tëjee émission bi, incha Allah bu beneen, ndax bëgguñu mu gudd. Di leen sant, di leen gërëm seen teewaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.